Kay dañu xamul kaña la wala naka la. Li xew dajale ñu fi ñun ñëpp, dajale leen fi yéen. Caabi la boo xam ne buntu kër gu ne lay ubbi. Et ñu koy ñaanal mu doxantu ci àjjana firdawsi yi. Yàlla na fa dajeeg Seydina Mohamed. Et bu fa dajeeg Seydina Mohamed, yàlla na fa dajeeg sëriñam Sëriñ Babacar. Yàlla mën na ko, yàlla na rëccu lu mu doon def ci àdduna, yàlla na ko foofu gënal fii, yàlla na ko Yàlla atte ci yërmandeem. Mais c'était un quelqu'un boo xam ne un grand monsieur nag, nit bu baaxoon, nit bu généreux woon, nit bu dal, nit bu souriant, nit bu mënoon liggéeyam. Parce que du ñu waxtaanee wax ji yëpp, defe naa bu ñu waxee leneen li liggéeyam nag la ñuy wax. Jimmy, c'était un grand monsieur ci wàcc ci métier muy guitare bi mu doon def et ci culture bi, yàgg bégal doomu aadama yi ci guitaram googee. Li am sunu mbokk mu ne guitaram ni mu ci daan bëggee lay doomu aadama yi, yàlla na ko ko Yàlla soppil fas muy daw ci àjjana firdawsi. Et donc daal mu nekk nag perte, mais waaw, perte la ci orchestre bi. Wax fa dëgg Yàlla, xajoon na fi, mënoon na fee toog ba mu yàgg, waaye nag ki soxla la, ki soxla moom bu soxlaa muy laawu sama waat. Ah, du xëccoo de, ba pare da ngay wëlbatiku nag dellu di ko sant. Boo xoolee nit ñi, kenn ku ci ne lenn rek ngay dégg: kaña lañ koy denc, kaña lañ koy denc. Denc nañ ko, ñëpp wane ginnaaw. Li mu liggéey rek nag, fi mu nekk nii nag moo ko fay fekk. Waaye am nañ ci, c'était super. Jimmy, man ak moom dañu ànd comme ni ko Pape Ngom Sedima waxee. Man moom Pape Ngom Sedima dañu ànd lu yàgg. Jimmy bokk nañ ne man moom ak Ousseyn Ndiaye di jouer musique ak Assane Ndiaye bii ah di way. Oui, Assane joué ndoo nañ ensemble.
40 ans ngeen di ànd, ban souvenir nga gën a am si moom boo xam ne doo ko toog fàtte ba abadan?
Mais bari na. Jimmy, man ak moom nag ëpp na 40 ans. Parce que commencé nañu man ak moom di ànd avant étoile, avant super étoile. Tu vois, donc bokk orchestre yu bari ba Yàlla dajale ñu super étoile ak The King Youssou Ndour. Wax fa dëgg Yàlla, moom itamit mu def ci lu ne. Bu doon faj rek la, wax fa dëgg Yàlla, Jimmy dina fi des. Youssou def na lépp lu mu mën, waaye nag di nga def lépp loo mën, docteur bu mag bi taxaw rek muy Yàlla. Et Jimmy donc, barki Demba Ndiaye rek kat fii le premier lan daan def, lan def le 4 moo taxaw ak ñun ci kaw scène bi. Ñu jóge fa dem Gambie, ah jóge Gambie yàggul lool, ku ko ne woon doo matal weer wi du la gëm. Ah donc Yàlla pare na dem.
Mu nekk leçon la boo xam ne nii Sénégal yëpp te war nañ ci jàng, ñu bokk ndey bokk baay di xool daal.
Mais bokk ndey bokk baay moom moo war. Yow sa bakkan fan la féete fii, sama bas fan la féete fii, say bët fii la féete. Amul kenn ko sunu borom saxal bakkenu kanam wutal la ay bëtu ginnaaw. Amul. Noo sant? Est-ce que yow rek sant seen? Noo tudd? Mamadou. Yow rek tudd Mamadou? Nu ma tudd man? Ñu naan Babacar. Man rek tudd Babacar sant Faye. Ay doomu aadama lañu. Ku yebu def nii link, àndandoo, yéenante jàmm, juboo, bokk ndey bokk baay. Est-ce que nit buy ñaanal boppam dina ko ñaanal lu bon? Lu baax rek ngay ñaanal sa bopp, moom nga war a ñaanal ñëpp. Tu vois, donc yàlla na Yàlla tàppe xol yi mu doon benn, dafa ñu ñun ñëpp jàmm. Ñi génn àdduna bi ma dugg see léegi dañu jubal, man ma jàdd dem siyaare sama papa ak sama yaay. Tu vois, donc moom mooy li ma wax rek, na ñëpp àndandoo, yéenante jàmm, bokk ndey bokk baay. Lu waay defal doomu aadama ci lu baax neel c'est normal, parce que yow loolu ngay bëgg sunu borom defal la ko. Donc àdduna école la quoi, xam nga, bokk ndey bokk baay. Et ki ñu fi dajale te indi ñu fi, mu am ñu fi fekk, am ñeneen ñu ko fi fekk, yal na leen Yàlla xare àjjana.
Hormis musique.
Bien avant ñëw naa këram, yàgg naa ñëw këram parce que sama première naa ko waxatee clip mu mës a génn ci àdduna, këram lañ ko enregistré. Mais liggéey nañ 3 ans yoo xam ne bu yàggul dara la ak Youssou Ndour. Mu nekk papa bu baax, vraiment papa bu baax boo xam ni Man dama yor ay vidéo souvenir yu bari ci moom. Mu nekk nit ku yiw. Sëñ Babacar bari na lu ñu koy waxtaane man ak moom. Kon dañ koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla boole kook Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu gën a suude seen diggante bokk na ci li ngeen bokk muy Serigne Babacar. Loolu am na lu bari lu mu seen diggante.
Waaw. Ak li ñu boole liggéey, mu nekk mag mu yaru. Comme li may wax chaque jour rek, ah, ñoo ngi koy jaale Youssou Ndour ak ñëpp vraiment.
Depuis génn àdduna sa
Waaw, moo tax nag mënatuma sax lii, mënatuma sax lii vraiment.
Sori na ci yow.
Waaw, mënatuma sax lii. Dañ ma koy tere souvent sax bu dëj amatee bu ma dem, parce que mënutuma vraiment. Mais maa ngi koy jaale bu baax, di ko baale jaale àdduna bi yëpp, di ko jaale nag suñu papa Youssou Ndour ak Mbaye Dieye Faye. Vraiment liggéey nañ liggéey boo xam ne papa Jimmy vraiment amul morom, amul morom. Waa kër xam nuñ koy waxee sax, waa Super Étoile, ay mag yu yaru ñoo fa nekk vraiment. Doo xàmmee kii lu ñu liggéey liggéey liggéey, bu waxtu julli jotee papa Jimmy day teg guitare bi ne day dem julli ji. Billaay wallaay.
Tey témoignage bi nga def ci moom ci bëgg Serigne Babacar.
Vraiment. Waaw.
Ku ko xam seede na ko Loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw. Bari na lu ñuy waxtaanee ci moom ci loolu, parce que man fii laa dëkkoon, fii si ginnaaw, man ak moom sorianto wuñu woon. Souvent dañ doon daje si buntu këram, mais ñoo ngi koy ñaanal daal bu baax a baax daal, di ko wax ni yàlla na ko Yàlla yërëm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Témoignage yi bokk na ci ku ëmbal la woon, ku modeste la woon.
Waaw, modeste.
Lan la ñu war a mën a jàngee ci moom?
Modeste, yaru.
Célébrité ki mu doon sur le plan national.
Modeste yi, yaru, yamale ñëpp et tout. Donc ñun ñu liggéey ak moom, ñun xam nañ, parce que tout récemment ànd nañu Paris, mais day mbalak ba nga xam ne day mel ni comme si que sax kii nekkul artiste bu mag. Billaay wallaay, dama koy posé des fois ay question: "Papa Jimmy, c'est pourquoi yow ak nit yi bokk leen ni ngeen di guitare?" Mu ne man dama ci am ñaan, mu ñu expliqué, muy wax. Ma ne ko looloo tax sax son guitare bi man du ma koy dégg lu bari. Mais nga xam ne ay mag yu yaru lañu vraiment. Super Étoile, man comprendre ma, billaay wallaay, ndax liggéey gi Youssou Ndour rek dafa nekk beneen affaire, mais ñu nekk ay mag yu yaru, muy moom muy Mbaye Dieye Faye. Dama am ay vidéo souvenir yoo xam ne ci moom, bu ñëwee répétition day dama ci am partition boo xam ne moom bu ñëwee loolu la may woowee. Donc loolu dafa nekk, waaw, démb daal vraiment, démb ak tey, ah, doy na waar daal, doy na waar daal. Nañu delluwaat ci Yàlla nag vraiment, ñu delluwaat ci Yàlla bu baax a baax, nañ delluwaat ci Yàlla. Waaw, fi jamono toll nañ delluwaat ci Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñoom daal ay mag yu yaru lañu vraiment. Super Étoile ay mag yu yaru lañu. Papa Youssou Ndour nag, ah, dina amaat beneen guitariste kat, waaye Jimmy Mbaye dem na.
Waaye ku mel ni Jimmy du yomb.
Dootul am, amul sax.
Jërëjëf sama papa, ñu ngi lay masawu, ñu ngi lay masawu, ñu ngi lay masawu, jërëjëf.
Papis, ñu ngi lay ziar di la wax ni tey gis teew nga fii nga xam ne mooy enterrement suñu papa Djily Mbaye boobu. Yan kàddu seede nga mën a yëkkati?
Waaw, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Papa Djily Mbaye moom, man moom sama papa bopp la woon quoi, spécial. Xam nga, démb moom bi ma ko yëgee moom, xam nga li ma doon def yëpp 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 yaa yëpp a yàqu. Mais alhamdulilah, sunu borom moom lu mu def rek moo nekk lu gën daal. Di ko ñaanal fi mu jëm gënal ko fi mu jóge fuuf. Kooku moom ni mbooloo bi mel fii tey rek wane na moom mooy kan. Xam nga, dañ koy ñaanal Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, njaboot gi mu fi bàyyi sunu borom teg ci loxo, xam nga, Yàlla yërëm ko, jéggal ko ay bakkaaram te xaare ko àjjana, barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf.
Suñu borom moo defati li ko neex, li nga xam ne moom moo ko moom. Day ñaan Yàlla mu xaral ko àjjana firdawsi ak mboolem jullit ku ñu fa ñi ko fekk, ñi ko jiitu ak moom ñi ko fi fekki, ndax ku matal dem. Donc di ñaan Yàlla rek moom, parce que nit ku baax la woon. Man de bokkoon na ci grand yi nga xam ne samay xarit la ñu woon. Donc ñu koy ñaanal rek fa mu jëm, mu gënal ko fu fi nga xam ne fii la jógee.
Mu mel ni dee bi dala affecté lool. Te yéen relation nga amoon ak Jimmy Mbaye?
Waaw, mais non, grand, yal na ko Yàlla yërëm te yéex ñu ko.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waa lii lan la nii? Image bi.
Salaam di delloo Yàlla li mu moom rek.
Parce que ku ne xam na ni Yàlla jëlul dara lu moom, lépp lu mu jël moo ko moom. Grand Jimmy nag, man dafa nekkoon suma mag, soxnaam di sama jigéen, nu bokk maag moom benn askan ngaw. Jimmy nekk suma mag mais nekk suma xarit. Ba nu ma saan gis, bu nu gisantee, may boy laa koy wax, min ma grand, te moom ma mag fop, oyof, wàccee boppam. Tubaar fakàlla, maa ngi moom bi ñu xamante boobu 14 at laa am, ak orchestre bu ñuy wax Takkarnaase, Rima Koddu Njaay. Mu nekk nit ku baax, nit ku oyof, nit ku humble, macha Allah. Fu ma gis day foo, day ree. Ah, Sénégal am nañu perte bu mag. Pourquoi Jimmy? Pourquoi nu koy woy Jimmy? Tudd sax Jimmy, mais li ko Yàlla defal ci guitare moo tax nit ñi di ko woy Jimi Hendrix. Loolu moo andi Jimmy Mbaye bi. Donc duñ def dara lu dul di ko ñaanal Yàlla rek, di jaale Youssou Ndour. Moom am na perte bu mag, parce que tubaar fakàlla, man xam naa ni xam naa Jimmy lu mu doon remporté ci biir Super Étoile, ci yaram, ci technique bi ko Yàlla may ci musique. Tubaar fakàlla, ci guitariste fii, def naa ne amul ci morom. Donc mi ngi koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na xippee àjjana ci barke Seydina Muhammad. Nanu yeewaat sunu bopp rek ñun ñëpp, te xam ni rek demal maa ngi ñëw rek la. Yàlla na yéex. Démb ma sekk caam la moom tey. Ku ne xam na ma sekk caam ni mu mel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na Jimmy Mbaye ni mu mel ci famille Mam Alaaji Malick ak sëñ Babacar Sy. Yàlla na Yàlla yokk seen leer te Yàlla tas nu seen barke, bàyyi nu fi lu bare bare bari. Ñu leen di ñaan, mais daal Sénégal am nañu perte bu mag. Waaw, wasalaam.
Merci beaucoup.